Quart de finale baa ngi noonu wala deuxième quart de finale. Toubacouta, Papa Gueye Mouma. Toubacouta moo ñu woon ginnaaw, moo yor ngemb lu ñuul li. Papa Gueye lañ jàkkaarloor, moo yor ngemb lu weex li. Combat boobu su poids lourd yi la. Loolu combat choc la. Papa Gueye Mouma, Toubacouta. Waaw waaw. Waaw waaw. Toubacouta, Papa Gueye Mouma. Paul Manta, Tafa Mbil Yalane. Njangar, Ordinateur bu Saly. Hey! Paul Manta daan na Tafa Mbin Yalane. Waaw waaw. Paul Manta daan na Tafa Mbin Yalane. Toubacouta, Papa Gueye Mouma. Waaw waaw. Njangar, Ordinateur bu Saly génne na Njangar. Ordinateur bu Saly génne na Njangar par point. Ordinateur bu Saly asuta Njangar. Toubacouta ak Papa Gueye ñu nga ca suuf. Toubacouta ak Papa Gueye ñu nga ca suuf. Toubacouta ak Papa Gueye ñu nga ca suuf. Lu arbitre wax ak lan mooy am? Waaw waaw, Toubacouta, Papa Gueye. Arbitre, jël am na wala amul? Lu arbitre wax? Waaw waaw. Nanga lu arbitre wax, jël am na wala amul? Waaw waaw. Jël am na wala amul? Arbitre nee na dañuy bërewaat. Waaw waaw, Papa Gueye jël na tànku Pape Maron. Pape Maron, Moussa Ndiaye Hôtel Dior. Pape Maron, Moussa Ndiaye Hôtel Dior. Pape Maron daan na Moussa Ndiaye Hôtel Dior. Pape Maron daan na Moussa Ndiaye Hôtel Dior. Waaw waaw. Pape Maron en demi-finale. Arbitre ba sifflé na combat ba ndeysaan. Waaw waaw.
Libidor daan na Fara Ndianda. Libidor daan na Fara Ndianda. Aca Toubacouta, Papa Gueye Mouma.
Waaw waaw. Ñu nga sa combat ba. Hey! Waaw waaw, bëre nañ ba génn saako yi waaye.
Waaw waaw, Toubacouta ak Papa Gueye Mouma. Touba moo ñëwoon ginnaaw, Papa Gueye lañ jàkkaar lool. Waaw waaw, ndeysaan, Papa Gueye Mouma, Toubacouta, combat soog. Waaw, lan la arbitre wax? Mouma ak Toubacouta. Papa Gueye jël na ko, Papa Gueye jël na ko, rëpp nañ, jogaat nañ. Papa Gueye am na ngemb. Waaw waaw, Papa Gueye, Toubacouta. Waaw waaw. Te Toubacouta daan na ko. Toubacouta daan na Papa Gueye. Toubacouta daan na Papa Gueye Mouma.
Toubacouta daan na Papa Gueye Mouma.
General TV don't give me that, give me goal, the camera man. General TV don't give me